Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy teewlu fu ngeen mën a nekk saa su ne ci biir réew mi ak bitim réew, di leen di wax woy leen di abonné. Ni ki tey nag ñu fa seenee dikk comme ni nga xam ne rek noonu lañ koy baaxoo di ko faral di defee ci seen jàngat yu yaa yi nga xam ne rek ñi ngi koy faral di amal ci seen chaîne YouTube bi, di ay jàngat yu nga xam ne rek yéen a ngi ñu ci bàyyi xel. Ni ki tey nag ñu fa seenee dikkaate ci ab analyse bu nga xam ne rek dañ koy def ci diggante ñaari jeunes yi nga xam ne rek jamono yi ñu toll nii ci làngu ko politique gi ñu baree bari ñi ngi leen di na table, muy kan? Ki nga xam ne moom mooy maître Ngagne Demba Touré ak Pape Malick Ndour mi nga xam ne moom mooy ministre de la jeunesse. Ñoom ñaar ñii nga xam ne ku ci nekk am na ci camp bu nga xam ne rek fa nga féetee. Bu ñu ko dooree ci ki nga xam ne rek moom mooy Ngagne Demba Touré, moom mi nga xam ne nag ab l'avocat, peut-être mën nañ ne jamono yi ñu toll nii ay atam sax yeggagul ci 30 ans, ak ki nga xam ne rek moom mooy Pape Malick Ndour mi nga xam ne rek moom mooy ministre de la jeunesse, yor lépp lu dellu ci wàllu jeunesse fii ci diwaanu Sénégal, te ki ko tabb nag du kenn ku dul président Macky Sall. Donte la ay atam xaw naa jéggi dayoo tuuti, wante sax bariwul. Mais nag waxewuñ ci cadre ay at, mais nag ña ngay waxee ci cadre li nga xam ne rek moom mooy système bi nga xam ne rek ñi ngi koy liggéeyee, ak timit man la nga xam ne loolu ngay def ci mbir minimel tax ñu ubbi si ab jàngat bu yaa, ndaxte kat capacité bi nga xam ne rek gis nañ kii di Ngagne Demba Touré di ko wane te tamit di ko joxe, ak mën-mën bi nga xam ne rek mi ngi koy firndeel saa su ne ci ay lévitation yu nga xam ne rek day faral di am ci côté ci yenn ci télé yi ak ci yenn ci site internet yi, mu fay wane xarañteefam ci wàllu liggéeyam. Takat ndaw la lu nga xam ne rek ñu baree bari am ci moom yaakaar jamono yi ñu toll nii mu di ko wane, boole ko ki nga xam ne moom mooy Pape Malick Ndour mi nga xam ne moom moo nekk ministre de la jeunesse. Te moom kat saa su ne bu ñu seetloo, bu ñu ko invité ci ay l'émission wala sax ci site internet yi, dañuy gis ne yenn ca kàddu ya muy wax mën naa nekk sax kene kat du xam-xam bu nga xam ne rek moom la ñu soxla, lu dul di xuloo ak a xëccoo, di mbiicoo ko mbaaloo ci wàllu politique. Mbir moomee nekk mbir mu nga xam ne nag dañ koo faral di nemmiku. Kon nag bu fekkente ne woon dara du dara, ñu teg ñaar ñii di Pape Malick Ndour ak ki nga xam ne moom mooy maître Ngagne Demba Touré, daal di wax président de la république Macky Sall ne kat tànnal kenn ku nga xam ne rek moom moo war a nekk ministre de la jeunesse. Question bi ñuy posé moom mooy kan la président war a tànn bu fekkente ne woon ne amul parti politique, amul parti au pouvoir, amul kii ci sama parti la bokk. Xel yépp daal di dajaloo ci ne kon kat bu fekkente ne ci capacité ak mën-mën rek la ñuy tànnee, kii di président de la république dana tànn ki nga xam ne rek moom mooy maître Ngagne Demba Touré. Lan moo tax mu koy tànn? Ndaxte kat moom moo ko wane ci ay doxalinam ak waxinam yi nga xam ne rek ñu baree bari dañ koy rafetlu saa su ne, këne kat lii mbir la mu nga xam ne rek képp ku soobu ci yoon wi Ngagne Demba Touré daal di soobu rek mën ngaa am résultat yu nga xam ne rek yu baax a baax la. Rax si dolli kat këne moom mii nekk ndaw ndaw lu nga xam ne nag lu ndaw a ndaw la, te tamit man li muy def lool. Gannaaw nag ay révélation yi nga xam ne rek juddu na ak feeñ gu nga xam ne rek daal dina koy feeñ ci ki nga xam ne moom mooy maître El Hadji Diouf mi doon jéem a dof doflu ci kawam, mu daal di koy dal dal yu nga xam ne nag mën nañ ne sénégalais yu baree bari foofa lañ daal di jaaree daal di jot a xam kan mooy maître Ngagne Demba. Donte le sax nëbbatu woon na ba ñu baree baree bari xamaguñ ko woon ci làngu politique gi, ndekete yoo nit ñi ni mel ñi ngi fii ci diwaanu Sénégal di liggéey liggéey bu am solo. Wante kat léeg-léeg parti au pouvoir bu fekkente ne nekkoo sa rek pour nga def sa liggéey bu nga xam ne rek bu jaar yoon la te nit ñi nangul la ko, day nekk liggéey bu nga xam ne rek bu jafe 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 la. Jafe googu mu jafe nag tax na jamono yi ñu toll nii ñu baree bari ne kat kii di président de la république jaadu woon na kat mu daal di tabbu ki nga xam ne rek moom mooy maître Ngagne Demba Touré, kii nga xam ne moom mooy ministre de la jeunesse, parce que kat capacité am ak mën-mënam may na ko lu ëpp mu taxawee ndombal tànk li ni mel. Wante kat bu ñu fàtte ne réewum Sénégal la ñu nekk, kumba am ndey ak kumba amul ndey gi ñuy faral di wax saa su ne mën nañ ne day faral di feeñ ci genre yi dossier yi ni mel. Dossier yi ni mel nag bu ñu ko waxee xel yëpp daal di dem ci ndombay tànk ya nga xam ne rek ña ngi koy tabaate di ko joxe. Bu fekkente noonu dañuy xool ku nga xam ne rek ku mën la, kon kat Ñëpp li ñuy jàpp moom mooy lan? Mooy ne kii nga xam ne moom mooy Pape Malick Ndour duñu ko fal ministre de la Jeunesse, te kii di maître Ngagne Demba Touré daal di fiy nekk. Xanaa nag nekkul ne Sénégal dañuy xool loo xam ne rek lu jaadu la, loo xam ne rek bu ñu ko defee kenn du ne acam. Wante kat bu fekkente ne ku nekk day ràcc jëmale si sa kanam, Olof Njaay dafa wax ne ku ràcc jëmale sa kanam daa bëgg mu dëll, wante kat ku ràcc jëmale sa kanam tamit la nga soxla moom mooy bu seddee nga mën di ko lekk ndànk-ndànk. Mbir moomee kat tax xoolatuñ li nga xam ne moom mooy man-man ak capacité, comme niñ ko waxee ndànk ci tabb gi nga xam ne rek ñu ngi koy tabbu yennat ci ay doomi aadama ci yenn ti place bi. Si mujj nag mën nañ ne moom mooy ñaar ñi nga xam ne rek indi nañ si jàngat niki tey, mu nekk diggante bu nga xam ne rek diggante bu neexoon a lijjanti la au début, wante kat day dem ba mujj naqaree lijjanti. Li ko waral nag du lenn lu dul ki nga xam ne day waxee xam-xam kenn du ko diglu, wante nag ki nga xamee ne day waxee fit, day waxee xol, kooku nag la ñuy jox li nga xam ne rek moom mooy nopp di ko diglu. Ndax lan? Ndax li nekk ca poos ba. Li nekk ca poos ba nag mën nañ ne kenn def ko ca ku dul ki nga xam ne rek moom mooy suñu président bi nga xam ne rek moom moo ñu ko tabbal, te mu nekk ku nga xam ne nag daa waroon a def taxaw seetlu ci mbir yi ni mel, ndaxte kat yàgg nañoo jooy, yàgg nañoo jooytu, te tamit duñu gis kenn ku nga xam ne rek dinañu taxaw taxawal ñu. Mbir moomee kat tax ñu baree baree bari dal di delluwaat gannaaw, xalaataat këne kat suñu réew mii di Sénégal mën nañ ne jamono yi ñu toll nii moom tànki gannaaw kese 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 lañ amee, maanaam dañuy dox di wàññeeku, xuma sax dañuy arrière. Bu ci mënti am daal moom mooy wane ne avancement amu ci. Avancement bi nga xam ne nag ñu baree bari dañ koy xaar ci jamono ju nekk ci tabbin gi nga xam ne rek ñi ngi koy tabbu ay ndaw fii ci diwaanu Sénégal. Te nag Olof Njaay dafa wax ne xale moom mooy doon mag ëllëg. Kon nag xale mi war a doon mag ëllëg war nga koo tàggat, defar ko bu baax a baax ci yar, ci waxin, ci doxalin ak lu mu mënti mel rek. Bu fekkente ne jaar na ci yoon, kookee moom mooy tax bis bu nekkee mag mu mën a yor sam réew. Kon nag loox joojee bu jibee, est-ce que nekkul ne nag mag ñi yor suñu réew tey bañ nekkee xale dañoo doon def li leen neex, tax nag biñ demee bañ jox leen suñum réew mënuñoo fexe ba indil ñu fi lenn lu nga xam ne rek lu ñu gërëm la, mënuñoo fexe ba indil ñu fi lenn lu nga xam ne rek lu ñu neex la. Kon nag tey bu bis ñëwee bañ ne kat dafa jaadu ñu taxaw ministre de la Jeunesse, ndaxte kat jeune buñ ko waxee xale yi ñoom ñoo tax ñu jox ko ku nga xam ne tey ku xam la xale ya di def la, koo xam ne tey dina dëppoo ak jamono ci li xale yi bëgg, mu fas yéene leen see taxawu. Bu fekkente ne mbir mu ni mel amul nag, dañuy jàpp ne kon ministre de la Jeunesse doo boobee mën nañoo supprimer sax li nga xam ne moom mooy place am ci gouvernement bi, ndaxte kat jox ko ku nga xam ne tey capacité am matu ko, muy def lu ko neex, di jaaba njolle ci li nga xam ne rek moom mooy parti politique yi, di def lu ko neex ci waxin, ci jëfin ba ci doxalin. Di leen di jaajëfal, di leen di wax ngeen di wéy di abonné ba beneen yoon ñu dikkaat ci yeneen i jàngat. Jaa ngeen jëf.